Nee na na ngeen taxaw yooyu bis bu ngeen ko defee seenu taar yéen ba muy dénk njaboot, nee na seenu taar yéen sama njaboot du ay yére, du ay takkaay, waaye rafet jikko la. Te mooy xam mel ni mais xam li nga war a xam, mel ni nga war a mel. Jamaalukum ilmun wa saayun wa adab. Lu mu ci tegoon falazimuha yunfa ankum wadam. Bis bu ngeen taxaw yi am ñaaway sore leen. Kon loolu bokk na ci li mat a bàyyi xel lool mbokk yi. Keneen waxoon ne ab taar mbokk yi du ay yére yu ñuy sol, lu mu rafet rafet ci kanam nit ñi, waaye taar dëgg dagal ay ngëneel la, ay cosaan la yoo xam ne day tax loo def ñu gërëm, loo def rek am ca gërëm. Doomu aadama ñaari awra la am: awra yaram ay yére koy muur, ak awra ay bakkan, awra jëm, loolu ay teggi na koy muur, mooy jikko ju rafet. Nit mën naa solo ba ne jum teraf la, awra yi neen léppam di awra. Moom ngeen di gis nit ñoo xam ne bu dee yére, bu dee bagage yi àdduna kenn ëpp leen ko, waaye kenn tegu leen fenn, xeebu lool ci kanam nit ñi, ñàkk solo lool ci bëti nit ñi, ndax seen jikko ju suufe. Gis koo xam ne mën nga ne dencu dara, dencu dara, waaye léppam jikko la, léppam jikko la. Rafetaayu jikko ju tax fu mu dugg ñu xam ne kilifa dugg na, fu mu demee ñu jox ko cër. Loolu it jàpp naa ne bokk na ci li ñu war a bàyyee xel baax a baax. Kon suturaal awray bakkan moo ëpp solo suturaal awray yaram, ndax yaram mën naa suturoo te du tax nga xeeb, du tey nga xeeb, waaye ki ya bakkanam suturu bu soluti yére yu ñuy soowit ñëpp koy naw, ñëpp koy xeeb. Te boo ko seetloo ci kilifa yu tedd yi, Mawlaana Cheikh Salih Mbacké la anhu, mbokk mi nga xam ne ak kilifa la woon jógee soowu jant ne da koy seet si, dégg tur bi rëyaay bee, wax nañ ne mbubbum 1 million la ñaw, parce que nee na moom ni mu ko déggee daal fa sut yéene maanaam gën koo suufe daal, ba tax mu waaje noonu dikk fekk Cheikh Saliou musal jàllaay bu tilim toog foo xam ne li ci néeg bi lépp boo ko boolee woon mën naa motul 200 000 francs, te adduna ne ci loxoom, adduna booba ne ci loxoom. Loolu mooy jikko ju rafet. Waaye ba mu dikkee ñu teg ko ci kaw ba muy wàcc kenn wàcciwu, moo jékki-jékki yël boo xam ne moom ci suuf la war a nekk. Loolu jàpp naa ne suñuy kilifa jàngal nañ ñu ko yoon, wan ñu ko ba tàyyi ci seen i jëf ak seen i jëflante. Kon loolu lu mat a bàyyi xel mbokk yi la, muy fexe ba taaru biir boobu. Bu ko defee jikko ju rafet nag dafa am ay charte yu koy lal. Jikko balaa rafet doomu aadama ixlaas nekk ci moom, maanaam lépp lu muy def mu jiital ixlaas, yàlla tax. Waaye saa bu ay njariñ àdduna tax la yëngu, sa jikko mën naa rafet, ndax soo jëflante nit ñi seet ci yàlla kese faw nga rafet jikko. Waaye booy seet seetoo yàlla, seet sa njariñul bopp, sa yoon ci des, dana jafe nga am jikko ju rafet. Moo tax li jiitu ci li ñu war a bàyyi xel mooy jikko li koy taawu di ko téye mooy ixlaas. Nga xam ne njariñul àdduna taxu koo xëy, taxu ko gont. Waaw, lu baax da ko bëgg rek ngir yàlla. Bi ci des it jikko diine moo ko jikko ju rafet diine moo koy leeral. Maanaam boo demee ci ceddo ko léeg-léeg ñu jàppe mbir ne dignité la te fekk du dignité. Maanaam xool leen kooku ñëwoon jaxasoo ay noonam ba sonn ñëw ci sëriñ bi, sëriñ bi ne ko tey ngaa bàyyi àdduna ak bi ci àdduna, ñëw ma defal la lu gën loolu. Mu ne xam ne sëriñ man na ko, nangul na ko, waaye nag fi mu bokk moom mënuñu dellu ginnaaw. Loolu du jikko ju rafet, du kawe. Waaye jikko ji tax ñuy wax diine mooy wax ne lii rafet na mu rafet, bu ko diine ñaawale bu ñaaw rafetu ci diine rafetu. Kon am na xeeti jom yoo xam ne xamiye jaahiliya la ak ceddo la, waaye du diine. Kon loolu ñu bàyyi xel ne bu ñuy natt jikko, lii jikko ju rafet la na fekk diine wax, waaye du lu ay nit rafetal ci seen bopp wala ñu jàpp ne ñoom famille bi ñu bokk lii waruñ ko def tamit lu baax ndax baaxoo wuñ ko def, nekkatul jikko ju rafet. Wala nangam ji duñ ko bàyyi ndax suñ baaxum maam la te du te lu jag, nekkatul jikko ju rafet. Ndax bu ñuy wax sàmm ak mbaax, sàmm ndono day fekk li ngay sàmm doon lu ñu war a sàmm ci diine. Loolu it bokk na ci li ñu war a bàyyi xel ci diine, ci jikko.
Bu ñagas jotee da ngay ñagas, bu nooy jotee nga nooy. Fu ñu war a nooy boo fa ñagasee nekkatul jikko, fu ñu war a nooy boo fa ñagasee nekkatul jikko. Kon loolu it bokk na ci li ma taxam bañ koo jaawale. Bu ko defee jikko nag moo tax démb saa bu jikko rafet nekkee ci nit ba muy doon ab ceddo, bu duggee ci lislaam it noonu. Moo tax mu waxoon ne xiyaarukum islaaman axaasinukum axlaaqan ida faquhu. Maanaam ña rafetoon jikko démb buñ duggee ci lislaam te rafetal ko it ñooy jiitu. Jikko jikko rek la woon. Nit ki mën naa bañ am gëm ko rafet te am jikko ju rafet, kooku bu ko Yàlla defalee tawfeex mu dugg ci diine nag day daal di gën. Waaye nit ki mën naa dugg ci diine, juddu ci diine, waaye nag yorul jikkoy diine. Moo tax ngeen di gis koo xam ne du julit waaye jikkoy julit la yor. Gis ay julit yoo xam ne yoruñu jikkoy julit, ña ngay naxante, ña ngay lekkante alal, ña ngay tappale, ña ngay defu njubadi. Jàpp nañ ne kuñ gis fexe ba jariñu ci yow, di jariñ ci nit ñi dafa su jële jariñ kenn. Loolu du jikkoy lislaam. Loolu it bokk na ci li mat a bàyyi xel. Bu ko defee am na ñaari màndarga yoo xam ne bokk na ci li ñuy xamee ni nit rafet na jikko. Ñaar mat naa bàyyi xel loolu. Bi njëkk bi mooy bëggal ñëpp aw yiw. Li jiitu jikko ju rafet, jullit bi jikkoom rafet du yéene nit ab safaan. Mooy xubbul xayri lil muslimin. Yonent bi salaam nee na kenn ci yéen du am gëm Yàlla ko mat ndare bu dafa bëggal mbokkam lim bëggal boppam ci aw yiw. Kon gis nañ ne di yéene nit ñi safaan bokk ci jikko ju rafet. Loolu mën nañ ko dégg ci njàngaleem sëriñ bi ba muy ñaan naan irham jami al wara, Yàlla yërëmal ñëpp, ñëpp ñaan ñëpp. Loolu liñ ci dégg mooy lan? Waxut ne Yàlla yéefar yi bu leen tàbbal sawar, waaye maa ngi lay ñaan bala ñoo faat nañ dugg ci diin ndax ñu mën a taxe boo liggéey. Moo tax kenn du yéene diw Yàlla day ci ak kéefër, déedéet. Ajjana yaata, ajjana Yàlla ji yaatu na, jëru xatal. Moo tax ki ma waxoon sànq bi mu ñaanee ne Yàlla na ma yërëm maa Muhammad te bu yërëm keneen, Yonent bi salaam dana ko xatal nga lu yaatu, xatal nga lu yaatu. Kon bokk na ci rafet jikko ëmbal ñëpp aw yiw, même say noon yéene leen jàmm. Gis ngeen yonent Yàlla Muhammad alayhi salaam ci jikko ju rafet yi nga xam ne moom lañ ci roy. Ba mu demee Taif ñu boole ko seeni gone ak seeni dof, ñu di ko sànni xeer ba gaañ ko. Malaaka mu ñëw ne ko sa borom nee na ñaari xeer yi tiim Taif boo bëggee ma boole leen ñu ñëpp ñu dee. Lu mu ko waxoon, Yàlla nañ leen jërëm, dañoo xamul, te it mën naa am bu ëllëgee ñu bàyyi ko ci ñoom ñuy wéetal Yàlla. Loolu mooy jikko ju rafet. Say noon tooñ la teg lu ne nga am doole mën a fayu di leen ñaanal ak mucc. Kon yi ëmbal ñëpp jàmm bokk na mooy melokaan bi jiitu. Ñaareel ba mooy dékku ay lor. Jikko du rafet te nit ki lu mu wut a dékku. Jikko du rafet mukk fii nit ki mënta muñaale dara. Dëgg-dëgg jikko ju rafet mooy ginnaaw boo bëggalee ñëpp jàmm mooy da ngay nangoo dékku seeni bang-bang. Loolu yi ne ci nit ñi, say njaboot, jàmbur ñi, say xarit, say soppi, lépp ay loram na ci, waaye da ngay dékku loolu. Te it dékku loolu mën nañ ko bàyyi xel ci ay yëf. Mbir mu ñëw di aw tiis, ñu def la luñ la war a def, xoolal ci yéen ba ko wax bi ci njëkk, bàyyil xel dogalu Yàlla. Lu mën a doon bu ko Yàlla dogal doon du agsi. Nit mën na la romb wax la lu mu xool mu dóor la, bala ngaa mer jël daal di ko dóor wala ngay fay, xalaatal waaw lii dogalu Yàlla, ba ma Yàlla bindee la waxoon ne bis sàngam diw dana ma dóoru xeer. Kon dogalu Yàlla jiboo ci jiitu, nga bàyyi xel loolu. Ndax lu am mooma maa asaabaka maa asaaba min musibatin fil ardi wala fi sama illa fi kitaab. Kon musiba du am te amul fu nekkoon. Nga bàyyi xel loolu. Kon ñaareel ba nga muñ. Ñi Yàlla teg ay nattu ñuy muñ, ñoom la Yàlla tànn boo lëgee. Inna Allaha yuhibbu sabirin, moo wax na ne maa sabirin, ànd ak ñoom àndu di la dimbale. Dégg nga, xam ne kon Yàlla dalaa tegum nattu ndax dalaa bëgg. Inna Allaha ida ahabba abdan ibtalaahu.
Su bëggee jaam dana ko tegi nag. Kon bu aw tiis wàccee ci sa kaw, bàyyil xel dogal Yàlla bi ko dogal. Ñaareel ba, bàyyil xel muñ gi nga xam ne borom bi nee na la bu aw tiis si wàccee ci yow nanga ko muñ. Ndax waxoon na ne naa leen nattu ci seen alal, nattu leen ci seen bakkan, waaye nag na nga bégal way muñkat yi. Waaye nag wali man sabara wa gafar inna daalika min azmil umuur, loolu la waxoon. Bi ci desit baale ab nag aw tiis wàcce ci sa bopp, nit tooñ la, jàppal ne dogalu Yàlla, Yàlla dalaa muñ loo, ñetteel ba dalaa jéggalaloo. Ndax lu tooñ rëy rëy mën naa am yaa ngi tooñ Yàlla tooñ ko raw googu, mi ngi lay suturaal dina jéggal. Ndax doo roy sa borom, ndax doo jéem a nuru sa borom jikkoy jéggale. Boo xoolee foofu doo fayu, doo mer. Yonent bi salaam nee na maa zaada allahu abdan bi afwin illa izzan. Ab jaam du jéggale lu dul ne Yàlla da ko ci yokk daraja. Waaye Yàlla du la bu jàpp mukk ne ak jéggale ak doyadi la. Kon nit ki bu aw tiis wàccee ci moom, bokk na ci jikko ju rafet mooy ngay dékku tiis yi ci di baal ñi lay tooñ. Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu lu gën a metti fekk ko ci biir njabootam, tooñul kenn, jëlul yëfi kenn, ñu jël ko fi yóbbu fañ ko yóbbu nu mu soree mel nu moom lu mat juróom-ñetti at yu manqué tuuti, xëy xëy dëlloo saak dem ba reconnaître si bopp ne dañ ko tooñ te mës sa fayu. Ba mu ñëwee lu wax jégal naa leen. Loolu mooy jikko ju kawe. Waaye koo xam ne ku la tooñ nga fay, doo jéggal kenn, day boo nga seetal sa jikko. Kon bokk na ci li nga xam ne mbokk yi jikko ju rafet, nit di ko gën a ay moromam, ñu lay tooñ ngay baale, ñu lay tooñ ngay baale. Bi ci des it nga gërëm dogalub Yàlla, ndax Yàlla bu la nattoo rek am na lu tax. Dañuy wax ne ab jullit léppam yiw la. Nattu bu la Yàlla wàcc sa kaw, nit tooñ la wala ñu def la lu defuwul, ñaar du ko génn. Boo day jullit mu nangu say daraja yu yokk wala ay bàkkaar yu wàññi. Nit dana def ay bàkkaar te tuubu ko, Yàlla teg ko nattu ngir jéggal ko bàkkaar. Nit Yàlla dana ko bëggal aw daraja joo xam ne jëfut lu ko fa yóbbu, Yàlla teg koy nattu ngir yóbbu ko. Moo tax yu salaam ne jullit daal léppam yiw la, bu ko aw yiw dalee mu sant mu diw yiw, bu ko natt dalee mu muñ mu diw yiw. Kon dundu jullit peine perdue amu ci, lépp yiw la. Loolu it bokk na ci li tax ma taxam bu ko defee jikko ju rafet rek moo koy maye loolu. Loolu mooy jikko ju rafet dëgg-dëgg mbokk yi. Bi ci des it rafetal. Xam nga nit dana baale waaye yem ca, baal na la waaye nag am na lu nox la, waaye yem ca nag defar lu baax. Mooy nit ki defal la aw ñaawteef, yow nga fayee ko lu baax, aw ñaawteef nga fayee ko baax. Dellu ci moo xam ne wala tastawi xasana wala sayyi'a, dégg nga. Bi ci des fexe ba sa xol tooñ gi bu moom jeexit, bul ne diw mii kat mënatuma koo xool ndax li mu ma defoon, lu mu ma def ci tooñ ak ñaawteef fàtte ko. Boo jëflanteeg moom bu ëllëgee na mel ne mosulaa def dara. Bët yi mel lañ bëgg, jikko ju kawe dëgg foofu lay nekk. Sëriñ Tuubaa li ko noonu wan teewut bu jaaxle masaanaam bañ dikk di sàkku ndimbal, du wax mukk ne li ngeen ma defoon, day jël dimbalam jox leen, ndax ay mbindeefi Yàlla lañ, te loolu loo def ci ñoom Yàlla moo lay fay boo ëllëgee. Fu mel noonu lañ bëgg nit ki di fa xool. Bi ci des it jihaad la, nit ñi di la tooñ ngay dékku tooñ yi, loolu xeex ak sa bakkan la. Jihaadu nafs gënta rëy, nit tooñ la nga mën a fay ba nag baal, jikko ju rafet la. Kon mbokk yi ñu xam ne bokk na ci li gën a firndeel nit ñi rafet jikko mooy mën a dékku bang-bangi nit ñi, seen tooñ ak seen lor, rawatina sa njaboot, say doom, say soxna, sa waa kër, waxtu wu ñu lay tooñ di jël sa alal di la wax lu waxuwut di ko def ci sa yëf, waaye na nga ne tekk. Foofu mooy jikko ji gën a mat, ji gën a rafet. Loolu jàpp naa ne lu mat a bàyyi xel lool la. Gis nga Luqmaana la ko Yàlla digal, waamur bil ma'rufi wanha anil munkari wasbir ala ma asaba.
Del digle lu baax tey tere lu bon, waaye lu la mën a dal na nga ko muñ. Inna dalika min azmi l-umur.
Taxu ko gon.
Kon jikko ju mat mooy loolu.
Lu baax dafa bëgg rek ñu yàq.
Li ci des xéewal la. Nga xool mashru bi taallum, waaye wal xilmu bi taxallum.
Jikko.
Kon lawet jikko ju rafet la, dis na ko fàggu am ko. Nit dana juddu naqar deret waaye di tàggat boppam di muñ ba mujj xel neex deret. Kon loolu it jar na bàyyi xel baax a baax. Waaye bokk na ci liy joxe jikko nag jaxasoo. Koo bëgguta mel ne moom bu jaxasoo moom. Léeg-léeg gis koo xam ne lu tax nit ñu baax ñi sëriñ si jaxasoo ñoom, tàmbalee Sëriñ Tuubaa yi, lu tax man ñi wuy ji woon jikko ju rafet ju Yàlla bind ci moom. Ku jaxasoo moom mu yóbbu la, boo génnee gën say morom. Kon waaye safaan bi day am, moo tax booy jaxasoo xoolal ñi ngay jaxasoo, ndax almaru ala diini xalili loolu la ñu waxoon. Doomu aadama ju ne kami jaxasool ci diine jam nekk lay nekk. Fal yanzur ahadukum man yuxaalil. Bu ko defee nag jikko ju rafet noonu mbokk yi, kon doon loo xam ne lépp aw yiw la. Lu ñuy tàggat ak njaboot, tàggat leen ci seen jikko, jikko ju rafet moo gën. Kon jàng mi jàngal nit ñi leen yaraat yëpp meññet mi lañ ciy seen. Dañoo bëgg nit ki jikkoom rafet, waaye joxuñ la ay xaraf dina jàngal alxuraan ngir rek mu ne ci sa dënn, waaye dañoo bëgg mu yëbbu la ba lii nga xam boo ñëwee mu feeñ. Loolu mooy meññetum jikko ju rafet. Bokk na ca li ñu meññeel, li ñu jural nit ki bu yomal xeamee, bokk na ca tabbi aljanna ak xéewali àdduna dana tax a gudd fan it nag. Kon day barkeel kër, di barkeel ak dund. Loolu am na xadis bu ne xusnul xuluq wa xusnul jiwaar yu'ammiraani diyaara wa yazidaani fil a'maar. Jikko ju rafet it day diisal place ni ma ko waxoon sànq bu yomal xiyaamee, nga xam ne day diisal say jëf, day boole ay xol. Am na xadis bu ne ruu yi ay soldaar lañ ñu dajale, ñu ci xamante déggoo ànd nekk benn. Kon saa bu jikko rafetee rek nit ñi mën a ànd. Boo gisee keppaaru Sëriñ Tuubaa man ñu fi dajale ñëpp jaxasoo, am na ci ñoo xam ne bokkuñ dara ci askan, waaye seenu jaxasoo dem na ba mënatoo xàmmee kii mooy kii. Jikko ju rafet ji leen mooñ sëriñ bi yóbbu leen ko moo tax ñu man loolu. Waaye ak mbooloo lu mu bari bari bu seen jikko rafetul seenu jaxasoo du sori. Saa buñ génnee ña ngay waxante lu ñaaw, ku wan sa ginnaaw sa morom yaa ngi koy jéem a nax. Kon loolu it mat na bàyyi xel. Gëm Yàlla gu mat it ci jikko ju rafet la amee. Afdalul muminina ahsanuhum xuluqan. Day taxit Yàlla bëgg la. Ahabbu ibadillahi ilallahi ahsanuhum xuluqan. Jaami Yàlla, Yàlla gën a bëgg mooy ñi ci gën a rafet jikko. Kon yonent yi li tax Yàlla gën leen bëgg dañoo gën a rafet jikko. Nit ñu baax ñi, Sëriñ Tuubaa li tax Yàlla teg ko ci kaw jikkoom ju rafet ne juddu baax bi ñu bari la ko bokkal, waaye jikko nag la tiimi ñëpp. Kon foofu mbokk yi fi ne nit ki war a dawante jëm ñëpp nag laa wax. Ku Yàlla baaxee nga bokk ci askan bu baax, am ay maam yu baax, aw sas nga am. Li mel ne mbokk doon wax nee na am na yoo xam ne du tiitar waaye aw sas la. Yow sa maam ñoo fi nekkoon di jàngale alxuraan, di yare ci diin, di jubbante. Boo ñëwee lu la war jikko jooju nga doon ko nañ meloon ba man loola nga fexe ba mel noonu. Waaye bu fekkee tabax nañ lu rëy yow nga ñëw di ko màbb, kon yow askan wi nga askanu ci ñoom gàcce la gën a doon waaye nekkatul ndam. Kon yooyu sas la yoo xam dañ ko war a téye fenn ko ne la fa nekk ci ay baax yu maam yi bàyyi woon ay sët buñ dikkee sàmm loola dund ko dundal ko mooy seen warteef. Man ñëpp nag jikko ju rafet lañ fi nekkoon, fuñ mas a nekk ba tax ñu ràññi ko fa jikko ju rafet lañ ràññi ko. Kon noonu la ñu fi bàyyi mooy jikko ju rafet. Kon ñëpp war cee xamte woo yar ci njaboot gi di ko dund, ndax boo liggéey ñu mën a yayoo aljanna ni ko xadis bi waxee sànq. Bokk na ci li fay njëkk a dugal aljanna, dalay jox daraja yi woorkat ak jullikat.
Nit dana amee ci koo ci jikko ju rafet loo xam ne ay nit dana dëkkee wortu du ko am. Bu yomal xaamee nga jege Yonent bi alayhi salaam, bokk ci ñi gën a xej yi, waaye Yàlla musal la ci sawar. Kon loolu day wane solo soo xam ne jikko ju rafet am na ko, mbokk yi. Muy nag lu tàmbalee tumuraanke fii ni ñu toll jamono, dafa mel ne am na ñoo xam ne seen liggéey mooy ne yàq diine yi, waaye nag nañ ko jaayee ci yàq jikko yi. Fexe ba gëmloo nit ñi matière, gëmloo nit ñi gëm seen maanaam seen bopp ñor leen, gëmloo nit ñi kenn féetewu la fenn, kenn waru laa yilif. Guddeeg bëccëg ngeen dégg ak di gis loo xam loolu lay tekki. Loolu nag mooy mabbu jikko. Saa bu kilifteef jógee ci àdduna, am ko ne sa kanam du koy jóge fi, bëgg Yàlla ak jiital ko, bàyyi xel ëllëg jóge fi, jikko jeex moom. Ñu ñëw ci ñoom, ñëw ci ñoom, ñoom ngay gis mën nañoo jàng bañ leen soow ci àdduna, diplôme yooyu ñu am ko, te cër boo leen jox ci àdduna ñu yàqu. Ñi ngay dégg ñu naan dañoo détourné alali réew mi, alali mbooloo, kenn du jaay ci àdduna, waaye nag ay jaahil lañ ci Yàlla, parce que bu wutul Yàlla fi la jikko ju suuf tàmbalee. Kooku mën naa yàq alal yëpp, jàpp naa ne mu mujj fenn. Moo tax fii ñu toll, mbokk yi, li ëpp solo ci lu ñu war a bàyyi xel ci njaboot yi mooy defar seen jikko. Gis nga yii ngeen dégg ci àdduna bépp, woote yi bari yi, ñii woote wilaaya, ñii woote yonent, ñii woote lu ne, jikko ju ñaaw rek la. Naa ko faral di wax, ñaar rek koy waral yooyu noonu. Benn waay boo xam ne dafa wéere ni ñu war koo faji, fajuñ ko, bàyyi ko muy wax lu ko neex, ak koo xam ne ab faasiq la, daa bëgg a dund ci nit ñi ci anam bu jaarul ci yoon. Ñaar ñi rek la. Yooyu nag pour nit ki mucc ci, mbokk yi, dañ koy jàngal. Am na ñoo xam ne alal dañuy wax di ko xamee lu nit ñi. Su fekkee ne yoroo sa doom tàggat ko ba mu xam Yàlla, bis buñ ko xoymatee alal ji ne ko boo ñëwee am ci, mën na la bàyyi dem fa. Ndax ñooñu kat yëpp ñu ay mbooloo, te mbooloo yi ci biir kër yi jullit ñi lañ jóge, wala woote kay ñëpp yore mbooloo. Kon loolu jikko ju suufee la. Nañ fexe ba nit ñi xam ne jikko mooy nit. Mala yii bu fekkee dund, lekk ak naan ak nelaw, loolu mala yi kenn dàqu leen. Yàlla li tax mu teg nit ci kaw, wax ne wa laqad karramnaa banii aadama, mooy jikko. Su ci nit noppee rek moom mala yem, su nit noppee mel noonu moom mala yem. Li ci des it jaam bi di bàyyi xel li benn xakim waxoon ne noo mën a mel, noo mën a mel, xamal ne ci waxtaane ngay mujj. Noo mën a mel, dañ lay waxtaane ëllëg rek. Cheikh Abdoulaye bi ñuy màggal mi li ñu koy waxtaane, jàngal ko Alxuraan, doon yar ne ci keppaaru Sëñ Tuubaa, moo ne am nañu jamono teeloon de, ak mam feeñ am nañu di feeñ. Keroog bañ faatoo la leen suuf, la leen àdduna réeree, kenn xamatu leen. Kon ay taxawaay yu am solo la, mat a bàyyi xel. Loolu mooy fi nit ñi war rawante jëm. Man kat doon naa ñoo xam ne ak yaa lañ bokkoon jamono, kenn demutoon ñu des. Bañ fi jógee seen tur des na fi, seen mbaax di fi des. Waxtu wu ne ñu ngi leen di wooteel bi si baax. Waaw, ndax man maa ngi ci yoon woowoon wala nekkuma ci. Bokk foofu mooy yoon wi. Loolu nañ dox jëm foofu. Teega ci njaboot gi te xam ne am nañ doon lu rëy rëy, lu mat a sóoraale, loo xam ne buñ ko sàgganee rek danañu rëy. Loolu daal mooy li ma bëggoon a wax. Maa ngi jégalu nag di baalu àq. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Mbokk yi sàkk woon ci yow, defal nga ñu ko ñu kawe sunu njort. Ñu ngi ñaan sunu borom defal ñu ci dégg ak topp. Thème bi nga xam ne moom lan tànnoon muy husnul xuluq, muy rafetu jukko, nu ko sëñ bi indee kawe na njort lool. Mu laaj itam poñ yu bare bare bare, waaye day mel ni moom borom xam-xam bu mel ni sëñ Mbàkke Abdu Rahmaan dina jafe mu wax ba noppi ñu ci jëlaat kàddu. Kon kàddu gi moom kàddu sant rek lay doon ak gërëm, di ñaan sunu borom déggloo ñu li nga xam ne moom la doon wax. Ni mu ko waxee ci biir ay waxam rek, day mel ni nit ki la muy gënee moroomam du aw askan, ndax loolu moom fàggute ko suñu boroomam. Waaye day mel ni li nga xam ne mooy sa jukko moom nga war a fexe ba rafetal ko bu baax a baax, ndax ki suñu borom yónni mu yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax na ni xayru ma utiya al insaanu xuluqun hasanun. Li gën ci li suñu borom jox nit ki mooy jukko ju rafet. Kon doomu aadama war naa fexe ba jukkoom rafet, ndax nit ki ku la mën a jur ak foo mën a bokk lu mu baax baax, ba sa jukko rafetul rek, mën ngaa dem ba xañ sa bopp lu baree bari.
Te day mel ni yoon wi ñu bokk mu yoonu murit bokk na ci ràññu ko muy jikko ju rafet. Kon thème bi thème la bu ñëw ci jamonoom, waaye tam thème la bu mat a dégg, ndax day mel ni jotaay yu mel nii bu ñu koy wax waxuñu ko rek ngir di ko taarale bis bi, waaye dañ ko wax ngir ñu jàngate ko, jàngat ci fas yéene ko jëfe. Ndax fi mu jeexale kàddoom li mu wax ni Cheikh Abdoulahi mi ni fàttaliku bokk na ci li tax tey ay jikko ñu koy fàttaliku mooy jikko ju rafet, ndax am na ñum jamonoon teeloon ñu nekkoon ci leneen tey kenn fàttaliku leen. Kon bu suñu borom dogalee mu dem ba tey ak njabootam di ko fàttaliku, loolee jikkoom ju rafet moo ko ko may. Kon kenn ku ne daal na jàpp ni waxtaan wi yaa ko moom, fas yéene koo jëfee, fas yéene jokk mbokk, ndax jamono ji daggu mbokk yëpp ci ñàkk jikko ju rafet rek la bokk. Te boo gisee lii mbokk yi def jubluwuñ ci dara lu dul jokk mbokk gi, bu waxtu jotee ñu bokk teew fii, loolu jikko ju rafet la. Mu mel ni bala ñuy jébbale kàddu gi nag daa am lu gàtt rek lu ñuy mbokk yi dénkoon nit ñi nañ ko jottali, ndax ni ma ko waxee ku mel ni Sëriñ Mbàkke Abdourahmane dina jafe ñuy wax ci ginnaawam. Mu mel ni kii ñuy fàttaliku muy Cheikh Abdoulahi Diané, suñ borom daf koo dénkoon lool, mu amoon xikma, te xikma day loo xam ni suñ borom daa wax ni képp ku mu ko jox jox na la yiwu kawe. Yootal hikmata man yasaahu wa man yootal hikma faqad utiya xayran kasiiran. Mu mel ni ci taxawaayu commission culturelle bi defal woon nan ay affiches yoo xam ni dañ koo def muy yi féete nii, ñuy indi ci lenn ci ay xikma yoo xam daana ko wax, waaye nag indi ci nataal yoo xam ni lan la ci ak njabootam. Liñ ci jublu rek mooy ngir fàttaliku ko ba ku fi dikk lu mu gàtt gàtt nga jële fi xam-xam, ndax bis yu mel nii moom li ci ëpp solo ginnaaw bu nit ki berndawoo ci wàllu jëmm daa war a bernde ruuxam. Bernde ruuxam mooy fexe ba ki ni fàttaliku nga roy ci moom, ndax loolu rek moo ñuy jariñ, ndax yonente bi moo gën ñëpp alayhi salaatu wasalaam, te sunu borom daf ñu ko royloo. Kon nit lu mu baax baax dañ koy roy. Bokk na ci la Sëriñ Saalihu daan wax ni bokk na ci pexe saytaane dangay gëm loo ni sëriñ bi kat kenn mënu koo roy, ndax bon ko mën na roy luñ fiy wut. Waaye nag jéemal rek, ndax néew ñu la nga mel ni moom, waaye jéemal rek, boo jéemee mën ngaa raw sax maas. Mu mel ni Cheikh Abdoulahi sunu borom dénkoon na ko xikma lool, te daa bokk ci xikma day mel ni ku ko sunu borom jox rek jox na la tedd nga. Al xikmatu tasidu sarifa sarafan wa tarfau xabdal mamluka hatta tajlisahu majalisul muluk. Xikma day dolli ak tedd nga. Képp ko xam daa ne ko dafa amoon tedd nga, boo amee xikma day tedd nga am day gën a dolli ko. Waaye dana fekk jaam bu suufee Yàlla jox ko xikma mujj sax bokk ci palaas yi buur yi. Bokk na ci xikma ku tedd gi Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul daa wax ni ci Silkul Jawaahir yi nettali fa ku ñuy wax Yahya Ibnu Maas ar-Raasi yi daa wax ne xikma day xool boo xam ne ñeenti jukki yi mi ngi ci doo am xikma. Kon liñ ci dégg mooy Cheikh Abdoulahi suñu borom musal na ko ci ñeenti jukki yooyu. Mu wax ni xikma day bàyyi ko ci asamaan di wàcc ci xol yi, waaye xol boo xam ñeenti jukki yi ma ngi ci du ca am. Ba ci njëkk mooy ar-rukuun ila dunya, mooy xol boo xam dafa jeng jëm ci àdduna, mooy ku bëgg àdduna doo am xikma. Wa xamu xaddin wa hasadu aqin wa hubbu sarafin, koo xam ni dafa bëgg aw tagg, wala koo xam ni day mébét jëm ëllëg, nga xam daal foofu fekk day mébét, wala ku bëgg aw tagg, wala ku iñaan. Ñeent yooyu ku ci am benn rek xikma du wàcc ci moom. Kon liñ ciy dégg mooy doomu aadama war naa rafetal jikkoom ni sëñ bi doon wax, fexe ba mboolem jikko yu suufe yi mu génne ci moom, fexe ba makaarimal axlaaq nekk ci moom. Ku tedd gi sëriñ bi wax ni xalbul mu'min kal matari wa xalbul kaafiri kal ajari al xikmatu kal matar. Xolub aji gëm ji mi ngi mel ni aw doon ju suuf, xolub yéefar mi ngi mel ni aw doj, xikma mi ngi mel ni ab taw. Xam ne xikma mi ngi mel ni ab taw. Kon day mel bu wàccee ci xolub jullit moom dafay mën a sax. Bu ko defee liñ ci tënkoon lu gàtt la, bokk na ci xikma yooyu Cheikh Abdoulahi Diané daan wax. Liñ ci jublu nag mooy ñi ngir ñi jëm koo jëfee. Daa wax ni ñetti cër rek moo am: li nga doon dara, li ñu la doonal dara, ak li ñu la doonalul dara. Daane li nga doon dara nang ca sañ nga ca, ndax Yàlla def nga doon ca dara. Li ñu la doonal dara nang ca doon lañ ñu la ca doonal, ndax Yàlla def nga doon ca dara, jaamu Yàlla def nga doon ca dara. Li ñu la doonalul dara nag nang ca maandu, ndax Yàlla deful nga doon ca dara, jaamu Yàlla defut it nga doon ca dara. Ba tey daa wax ni loo yàqal nit ci àddinaam dana la yàqal li ne toll ca sa àllaaxira ci maanug Yàlla. Koo yàqal léppi àddinaam mu yàqal la sa léppi àllaaxira.
Kon day mel doomu aadama bëgg àdduna warta tax mu yàqal ab jullit, te jamono ji lu yaatu la. Daa gis ñoo xam ni seen bëgg àdduna àgg na sax ñu àttana liggéey nit ngir njariñu àdduna képp. Kon waxi Cheikh Abdoulaye yi lu mat a dégg la, ndax loolu yaatu na lool ci jamono ji. Yàqalante bi ñu ko sëñ bi waxee, ñu bare bari sax nungutuñu jox kenn warma, du nungu kilifteef. Te nee na loo yàqal nit ci àddinaam daan la yàqal lu ne toll ci sa alaxira, te loo yàq koo yàqal lépp àddinaam daan la yàqal sa lépp alaxira. Te li sëñ boo xool ni àdduna kenn du ko jënde alaxira. Ba tey bokk na ci li mu wax moom Cheikh Abdoulaye, nee na sunu borom soppul kuy tooñ, Yàlla du dimbali kuy tooñ, Yàlla day mbugal kuy tooñ. Yàlla soppul kuy tooñ, Yàlla du dimbali kuy tooñ, Yàlla day mbugal kuy tooñ. Loolu di wax di alquran, wallahu yuhibbu zalimin wa ma lizalimina min ansarin inna min al mujrimina muntaqimun. Kon loolu lépp alquran la. Daana ba tey ni duma sa morom juy dëgg nekkul ci kaw suuf, ci biir suuf la nekk, te nekk ci lu Yàlla bëgg ba jóge fi moo koy maye. Kon day mel ni li sëriñ bi doon wax léegi rek, doomu aadama dañu gën a moromam du ci sant, du ci ab juddu, waaye jukko ju rafet la. Fexe nekk ci lu baax lu Yàlla gërëm moo ëpp solo di xëntewoo ay baaxi maam wala xëntewoo ay dara ji àdduna. Ndax nee na koo noon doo ma sa morom ci nekkul ci àdduna, waaye lañ koy gën a dëgg-dëgg ëllëg la. Daa wax ni tam defaru du tee yàq, du tee yàq, te yàqu ku defaru kenn dootu ko defar. Am na xikam bu wax ni baax a ngi yam ci nungu baax gi Yàlla def ci xol. Ne ma ne baax dëgg mooy am xol nungu baaxoo koy ku la gën. Nee na loolu mooy baax, maanaam baax dëgg mooy nungu am xol nungu baaxu ku la gën. Waaye neen tam bon gi yées ci bon yi mooy am xol bañ baaxu ku la gën ci Yàlla les koy amee. Daana wax ni moom si Abdoulaye daana wax ni jëf jëfi jëf jofi jëf jëfi jëf jofi ca borom, jëf jofi ca borom rek, bukki du ko jàpp, gaynde du ko fàdd, fital du ko jàpp. Bu jëfee ca borom nag dana bég lool ba xuyu fil xayri, maanaam fekk nit ki dafa jëf lu baax dana bëgg ba xuyu, waaye mbaa mu am lu ko naqari lool ba yuuxu fi sarri. Nee na kon jëf jofi ca borom, nit ki bu jëfee lu baax boo jëf ji agsee ci moom dana bég lool ba xuuyu, waaye bu dee ab safaan wax yaasu billah dana am lu ko naqari lool ba yuuxu. Kon loolu daal lenn la ci ay xikmaam. Daana wax ni Serigne Touba nee na, Cheikh Abdoulaye moo ko nett, nee na Serigne Touba nee na lu ngeen man ci def lu baax dee leen ko def ci ñépp ak ci fépp ak ci lépp, ci ku ne ak ci fu ne ak ci lu ne. Loolu lenn la woon ci waxi Cheikh Abdoulaye. Mu mel ni mbokk yi dañoo sàkk woon ci nun ñu jàllale ko, waaye ni ma ko waxee sëriñ bi ñu ngi koy ñaanal, sëriñ Mbàkke ñu ngi lay ñaanal tey fasante ak yow kóllëre bu baax a baax, ndax day mel ni ñun dénkoon lii ñu koy dox gis nañ ci ak jàppandal, te muy loo xam ne wax naa ko bi muy tàmbali waxtu bi ñu ko joxoon bi mu jotee rek daal di ñëw, muy fonk randiw moom mi royukaay la ci. Ñu ngi ñaan Yàlla gën laa dëgëral liggéey bi ngay liggéey suñu borom jàppandal ko. Ki ñu dénk yoon muy Cheikh Mamadou Mountakha ku ko doy loola, ndax gis nañ université bo bii sëñ bi di taxawu moom mi ci jëwriñ yi mag yi la bokk, mu ci liggéey liggéey bu am solo. Ñaan Yàlla na lépp sotti ci barkeb Sëñ Tuubaa. Kon dañuy wàcce foofu suñu kàddu di siyaare suñu kilifa gi dugg ci jotaay bi muy sëriñ Mouhamadul Amin Diané, di rakk ci sëriñ Badara moom mi nga xam ne mooy jëwriñu sëriñ Badara. Ñu ngi koy ñaanal suñu borom dëgëral ko, yàggal fi magam ji, yàggal ko ci ginnaawam ba lim yéene lépp ci liggéey Cheikh Abdoulaye suñu borom àggale ko ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Sëriñ bi ñu ngi lay nuyu di la siyaare bu baax.
Tey ñaan sunu borom gën a leeral sa dënn ci barke Serigne Touba. Nit ñi itam gën laa jublu, ndax wax ji nga wax kat ju jàpp nit ñi la ci seeni xol. Wax nag bu duggee ci xol daa jóge ci xol, ndax bu jóge woon feneen fu ci xol du mën a dugg ci xol. Waaye wóor na ma ne am na lu nekk sama xol bii te jàpp naa ne moo nekk ci xol yëpp. Mooy li nga wax marqué na, jàpp na leen bu baax a baax a baax. Yàlla na ci Yàlla dimbale ban mën koo topp. Li ci gën a tee rafet mooy jëmmi usnul xuluq jooju nga wax, ndax rafet jikko moom mooy rafetal lépp, ndax boo xasee rafet jikko da ngay rafet njort, rafet jëf. Kon nag sëñ Mbàkke, Yàlla na sunu boroom gën a guddal sa fan, gën laa wéral.
Te musal ko suñu ndog, musal nu ci.
Waaw, ci barke ci sunu boroom musal la ci ay ndog ak lépp ci barke Sëñ Tuubaa, nga la nga yàgg a liggéeyal Sëñ Tuubaa ak Seex Moodu Muntaxa. Yéen kon waa Silatu Rahim, ñi ngi leen di sant ci li ngeen dajale organiser ko te dara ñoru leen lu may luy jële nit ci diine lislaam, di ko jële ci taalibe, di raxas xolam, di ko jegeloo boroomam. Loolu nañ ci bokk góorgóorlu bu baax ca takku nag, gën a góorgóorlu, gën a laxasaayu. Fii nu teg suñ tànk nan ko téye, jëme ko ca kanam, bu kenn arrière. Ca nu góorgóorlu bu baax ci ndigal yi nga xam ne moom la suñu kilifa di digle te fas ci yéene taxawe nan ca war a taxawe. Loolu moom lañ wax ci turu Silatu Rahim, di sant ñëpp. Buñ ko tuddee ci par tur dana am ñoo xam ne dañ leen bàyyi, waaye sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp.
وقلت لي ما ليس ينفع كسل ترس حياتي عن سخاء وخجل بقاء من أورثني الذكر الأجل إلى الجنة التي وعد المتقون لناظم هاتين القصيدتين المعروف عند الملأ الأعلى بالعبد الخديم كان له بكرمه الباقي الخديم والله على ما نقول وكيل.